Ma ñëw si li ma doon wax sànq, émission Balance Walfadjri. Seen émission bi dafa amoon solo trop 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 trop. Ma gis ne temps yi émission bi, niveau bi daa commencé wàcc. Bu ma nee niveau bi daa commencé wàcc nag, mooy man invité ñi ngeen di invité pour ñu ñëw jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo bëgg a waxtaan ak nit ñi, bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi, ku mel ni Amadou Ba, ku mel ni waa Pastef, ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw wax ak Sénégalais yi, Sénégalais yi déglu leen, ñu wax leen liy fulla ak liy dëgg ak liy jom ak liy doxal réew mi. Ngeen di leen di boole ay nit ñoo xam ne seen cerveau yi dara nekku si. Man mii sax, bu ñu ma tegoon ci plateau télé, su ma bokkoon Benno Bokk Yaakaar, dinaa xam sax nu may waxee. Waaye ay nit ñoo xam ne amuñu argument, question yi leen di poser duñu mën a répondre, niveau débat bi sax attanuñ ko. Walfadjri rek, man yéen laay waxal. Man dama bàyyi woon ay détails, dama ne détails yi dama koy wàññi parce que dama focus ci 2024, nekk sama projet, nekk sama liggéey, focus ci 2024. Waaye li ñu gis démb, Sista Adji Ndaw, démb yaa ngi woon ca live kii ba, nu mu tudd, ca Balance bu Walfadjri ba. Mais yéen, lii lan la? Ay nit yoo xam ne xamuñu bopp bi, xamuñu genn bi. Ou bien je me pose la question, Benno Bokk Yaakaar ak Benno Bokk Yaakaar ak ànd waa ànd pour réew bi muy APR, xanaa yéen amatu leen ay éléments clés yu leen ñëw toogal ci plateau télé yi défendre leen? Parce que da ngeen ñuy sonal. Primo benn, da ngeen ñuy sonal ñun waa Pastef, da ngeen ñuy sonal parce que ñun dañuy ñëw yëkkati niveau bi ba mu kawe, niveau bi débat bi dañuy ñëw yëkkati ko ba mu kawe, teg ko ci ay arguments yu leer, ah, tegal leen lu leer naññ, ñoom ñu wàcc ba zéro. Débat bi du mun a avancer. Walfadjri, yéen lay waxal, débat bi du mun a dem, débat bi duñ ci mën a avancer, te Sénégalais duñu mën a déglu, duñu déglu nit ñu war a déglu. Parce que ñun dañoo ñëw pour wax ak askan bi. Ku ci mel ni Amadou Ba keroog, dangay xool ba muy wax. Amadou Ba keroog ba mu la muy wax, mën nga ci teg sa loxo, mën ngaa tëj say bët, teg sa loxo, juré na li muy wax ci fula ak dëgg la ko teg ak ci yoon la ko teg, ndax dafa xam li nga xam ne mooy droit. Waaye ngeen jël ko boole ko di jaawale puubu xar ak pasti, ngeen jël ko boole ko ak ñoo xam ne xaw ma fan lañ soqi ko, xaw ma fan lañ jógee. Keneen ki xaw ma gumba la, xaw ma gumba la, moom gumba la, ngeen baal ma ci sant bi parce que sant dëkkul fenn. Gumba la moom, moom dafa gumba, il est aveugle, il est aveugle comme son nom, dafa gumba, nangut a dégg question yi leen di posé, nanguñu ko répondre. Te débat dafa ànd ak question réponse, question réponse, ñu organiser ko. Waaye gis na ba débat boobu keroog, bu du woon Amadou Ba, làmbaay ñaaw. Bu du woon Amadou Ba, làmbaay ñaaw. APR nag, man damay yaakaar nag ndax yéen seeni nit ñi nga xam ne ñoo war a ñëw toog ci plateau télé di leen défendre dañoo amatul argument, wala dañoo xam ne yéen ñii nekkatu leen ci dëgg. Kuñ ci laaj troisième mandat, boo wokkul sa bopp bi, yaa ngi wokk sa doq bi. Beneen paa ba dend ak gumba la, moom dafa mujj paniqué, da doon lox sax, il tremblait, le gars il tremblait parce que xamul lan la war a tontu. Ma ne bu ngeen bëggee débat bi jëm kanam, da ngeen ñuy booleeg ñi nga xam ne mën nañu argumenter ak ñoom au moins. Waaye nag Yàlla dafa dogal na yéen seen boor amul kenn ku leen mën a argumenter, amul kenn ku leen mën a ñëw waxal leen fulla ak fayda, lu dul ay waxi sos wala ay waxi nar wala ay waxi kókkali. Débat bu ñu leen woo, bu ñu leen nee troisième mandat, ngeen génnee Adji Sarr, ça n'a rien à voir. Et l'histoire d'Adji Sarr, le débat est clos. Man Adji Sarr, man dama du waxati ay waxam. Loolu problème bu tegu fële la. Dossier boobu Sénégalais yi àtte nañ ko. Comme dem da ngeen a bañ a dem, ñu dem àtte ko, ñu jàkkaarloo dem àtte ko. Sénégalais yi àttal nañ ko seen bopp. Akhenaton, maa ngi lay nuyu lu bëri. Astou Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Boobu Sénégalais yi jël nañ ko, tegee nañ ko boor. Comme yéen amuñu àttew leen, Sénégalais yi àtte nañu dossier boobu ba jël ko tegee ko boor. Léegi ñun dañoo ñëw ak yéen ci troisième mandat. Kuñ ci posé question di nga layam layamee, layam layami, layam layami. Sénégalais di xaar seen réponse, ngeen di layam layam. Yéen lii lan la? Balaa caag ngeen toog te xam ne débat bu ñu leen xool, plateau télé bu ñu leen woo, dinañ leen poser question troisième mandat. Plateau bu mel ni Walfadjri nag laa wax, xëy na yeneen télé yi dinañ jéem a wiiri wiiri jaari ndaari, waaye Walfadjri moom ku fa toog te nga bokk ci Benno Bokk Yaakaar, APR, dinañ la laaj ci troisième mandat bi lan moo ci seen xalaat. Dina leen ko laaj par A ou B. Kon nag soit ngeen bañ di ñëw di présenter wu ci plateau télé parce que vous nous retardez, da ngeen ñuy retardé, da ngeen di wàcce niveau débat bi, te loolu ça n'intéresse pas les Sénégalais. Sénégalais yi bëgg nañu dégg dëgg, te xam nañ dëgg ji fu muy féete. Dëgg ji Pastef lay génnee, Dëgg ji ci waa Pastef lay génnee. Li ñor réew mi ci waa Pastef lay déggee, jafe-jafe réew mi ci waa Pastef lay génnee, ci làmmiñu waa Pastef lay génnee. Kon boog li laay war a suuli, soit ngeen invité ñun télé, parce que plateau télé bi ñu fa toogee dafay mel ni ñun rek ñoo fa nekk, parce que loolu lay nuru, parce que ñeneen li ñuy wax amul benn sens. Tëjoon seen gémmiñ sax mooy gën. Ma ne ko tëj seen gémmiñ mooy li ñuy gënal, parce que li ñuy génnee seen gémmiñ amul Sénégalais yi benn njëriñ. Li laay war a suuli, xola ngeen invité ñun kese, ñu toog, ngeen ñuy poser question, ñuy argumenter, di répondre, di gindi Sénégalais yi. Ñun loolu daf ñuy gënal. Waaye bu leen boole li laay war a suuli, bàyyi leen dañu boole kaña yi, bàyyi leen dañu boole les rats d'égout, soxlaatuñu. Parce que ay magum jëmm bu ñu toogee ci ay plateau télé, bu ñu la posé question amoo dara looy wax, mu jaral la sa njaboot ñu ngi lay xool, askanu Sénégal ñëpp di la seetaan, sa noon yeeg say nawle ñëpp di la seetaan ak say maas. Magum jëmm ngay génne ay kàddu yoo xam ne sa biir gémmiñ du dëgg. Waxuma la askanu Sénégal sax, waaye sa njaboot bi lay seetaan, mu leer na la yow moom sa âge, yow may pas sa âge, pas ñaari pas yi fa toogoon, yéen seen âge, mu wóor na ma am ngeen ay doom yoo xam ne bu ñu maasewul ak président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko li mu leen di magee du bëri. Ngeen di génnee ay wax yoo xam ne, ay kàddu yoo xam ne du dëgg seen biir gémmiñ, ngeen di wax di sos, parce que amu leen argument, amu leen lu ngeen wax, seen débat richul, amu leen matière. Li lay war a suri, éviter leen seen bopp gàcce yi nga xam ne moom ngeen di teg seen bopp, même bu ngeen ko tegul seen bopp sax, gàcce bi nga xam ne moom ngeen di teg seen i famille ak seen i am di jàmm. Toujours yéen la ñuy jël, yéen ñi nga xam ne fu mu nekk nii APR ñu ngay siisu, koo invité ci plateau télé dañuy daw parce qu'ils ont pas d'argument. Léegi dañuy xool ñi nga xam ne ndeysaan ñoo ci gën a faible, ñoo ci gën a nooy bopp, ak ñi nga xam ne ñoo ci gën a mën a tàllal loxo sàmbay mbayaan, wala ñi nga xam ne dañ état am na, wala li nga xam ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am na lu ñu am ci ñoom loo xam ne ñoom dañ koy nëbb. Yow bu ko defee yow la ñuy jëlax ci plateau télé, ñu dem toroxal la. Ngir Yàlla xoola, bu ngeen rusul askan bi, rus leen seen jabar yi ak seen njaboot yi, ngeen bañ dem ci plateau télé yi di wax naka sudul noonu. Sista Tigresse Gueye, maa ngi lay nuyu lu bari, may sista. Ma ne ko sista, nuyu naa lu bari. Lii moom foog nit ñu wax si, foog nit ñi wax si. Ngeen dem toog suturaal seen bopp, suturaal seen i jabar, suturaal seen i doom. Il ne serait-ce que ñooñu sax, ñooñu rek laa la wax, ñi nga xam ne yéen benn deret bi mooy daw ci seen biir yaram. Waaye ngeen dem toog ci plateau télé di wax naka sudul noonu, Sénégalais di leen reetaan. Bu ngeen liiroon commentaire yi, di ngeen gedd seen cër. Su ngeen doon lire commentaire yi, te xam naa ne sax di ngeen ko lire, bu ngeen ko liirul seen jabar yaa ngi koy lire wala seen doom yaa ngi koy lire. Bu ngeen liiroon commentaire yi, boo bés bu ñu leen woowatee ci plateau télé, di ngeen daw, di ngeen dellu ginnaaw, delloo avance. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu soxla pour ñu ñëw toog ci plateau télé yi, bu ñu leen woowee du ñu ñëw, parce que xam nañu nekkuñu ci dëgg. Li laay war a suuli, may leen jàmm. Ñun dañu sonn parce que dañu yàq suñu énergie. Ku mel ni Amadou Ba day ñëw toog di argumenter lu leer, di teg ci yoon, di teg li yoon wax. Ngeen boole ko débat ak ñoo xam ne bokkuñu niveau, niveau yi duñu benn, niveau yi duñu benn, xalaat yi duñu benn. Ñun ngeen di sonal rek. Ma ne ko ñun waa Pastef, ñun ngeen di sonal. Li lay war a suuli, loolu laa amoon message boobu nga xam ne moom laay lancé di ko wax waa Walfadjri. S'il le faut, vous nous invitez tout seul, ngeen invité ñun kese, ñu def débat bi, argumenté ko, ñu waxtaan. Waaye bu ngeen ñu booleeg ñee, débat bi day wàcc trop. Yéen a ngi wàccee niveau balance, te balance dafa am fu mu yéegoon. Ma ne ko balance, comme balance ni ñu ko waxee, xam nga balance yéeg ak wàcc lañ ci xam. Balance bi dafa yéegoon, waaye fi mu toll nii jamono ji moom, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi wàccee balance bi, yéen a ngi wàccee balance bi, parce que mooy loolu daal. Ma ne ko mooy loolu. Peter d'enfant, mon frère, nuyu naa la lu bari, Peter. Sur ce, fa laay dagg live bi, mën a continuer sama liggéey. Ma ne ko mën a continuer sama liggéey, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di wax na ñëpp bàyyi xel, na ci ñëpp bàyyi xel. Ku nekk loo gis rek muy ci mbedd bi, suñu télé suñu poche yi moom la ñu yor. Ndéem ñun débat ñun, à part Walfadjri ak quelques chaînes YouTube ak quelques chaînes nu mu tudd, ñoo ñuy accepté, ñooy nangu déglu suñuy argument. Ñun suñu télé suñu poche lañu yor. Kon képp kuy dox te gis loo xam ne jaaduwul, li loo xam ne tey na sa xel, neel karaj mbaa nga vidéo. Ma ne ko nee ko karaj mbaa nga vidéo ko, tasaare ko, ñëpp waxtaane ko, ñu waxtaane ko, ñu trouvé ci solution. Sur ce, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di wax nag APR nag moom tas na, APR tas na, parce que bu fekkee yi ma dégg, audio yi ma dégg ak li ma jot a dégg, APR France moom nërmeelu nañ, bokkatuñu. Ma ne ko APR France moom bokkatuñu, APR bokkatuñu, ñu ngay xeexoo seen biir nag, xeex bu méttee métti métti métti. Dinañ leen ci andiwaatal information yu gën a leer. Sama système am seen dina dellusiwaat fii, andi leen information yu gën a leer nañ, ñu tegal leen ko ci kaw table. Donc sama gars yi, focus sur 2024.
Incha Allah rabbi, Yàlla may ñu ndam ci kàttanam ak mbaaxam. Projet de loi nag, projet de loi bi nag, yow Tigresse, bàyyi ma. Xam naa ne bu ñu naree jàng gàddu diaspora yépp naan ñu wuy sama ndey, ma ne ko wuy sama ndey, loolu dina metti de. Loolu lu ñuy waxaat la. Tigresse, merci beaucoup. Maa ngi gis sa liggéey rafet na trop. May nuyu patriote yépp, di nuyu ñoom Aji Ndaw Pastef, di nuyu Mbaye Dramé, Nday Awa Sagna, ñoom ñaar depuis Belgique, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama maman Lucie, Betty Préra depuis Paris, Betty Diop, Betty Ina depuis la France aussi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Tigresse, bàyyi leen ak seeni projet de loi. Man damay ragal ëllëg loi yi ñuy voté, di ko voté, di ko voté, damay ragal ëllëg loi yi ëlbatiku seen kaw, parce que lii yëpp moom bu ëlbatikoo seen kaw, xaw ma fan lañ jëm. Nekk leen si jàmm ak salaam. Nolita Bass, maa ngi leen di nuyu. Nekk leen si jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla dolli sutura ñëpp, Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, aar ñëpp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne nous sommes tous en sursis, ñëpp sursis lañ nekk. Fu mu nekk ni dañoo tëj nit ñi ba kaso sax moo safatul nit ñi. Yaa ngi dégg? Ma ne ko dañoo jàppa jàpp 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 ba kaso léegi amatul valeur, parce que ku def mun nga faa def, mun nga faa dugg, ku deful mun nga faa dugg, ku ñu tooñ mun nga faa dugg, ku tooñ mun na faa dugg. Kenn xamatul kaso njëriñ lan mooy njëriñam. Banaliser nañ ka, ñoom ñoo banaliser kaso. Gabriel Senghor, nuyu naa la. Allez, bisous à tout le monde, passez une excellente journée.